تلقاه مني كل روح مجرد.
Ala rasulillah Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ci suñu chaîne bi Touba Info, seen mbokk taalibe bu xeebu ñëwaat fii ak yéen, ñu fas yéene jottali li nga xam ne moom lañ daan jottali ci seen émission boobu nga xam ne moom lañ tuddee Kaddu Pays bi. Ñuy sant Yàlla bu baax ci émission yi nga xam ne jaar na fi. Bi passé, ñu ngi commencé woon di waxtaane ki nga xam ne moom mooy suñu sëriñ Mawlana Cheikh Tidiane. Nuyoo boobu nag ak ziyaara bi, ñu ngi ciy jiital ki nga xam ne mooy suñu xalifa, di xalifa Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, moom nga xam ne moom la Muhammad Zeynab doon wax ne fal tax na moo annal imaamu qad nasaba maa yarfuul hibaada. Mu ne na ngeen xam ne ki nga xam ne mooy imaam bi, mooy njiit bi te mooy Cheikh Tidiane, samp na mbir moo xam ne dina jëriñ jaam yi. Mooy lan? Faydan yan sa ci mooy faydu boo xam ne dafay dotteeku ci jamono bu nekk, dégg nga, xalaa yadday waasitati Tijaani barhamusil anwaari wal hirfaan. Mu ne waaye faydu boobu nag ñu ngi ko teg ci loxo ki nga xam ne moom mooy, dégg nga, wasitatu Tijaani, mooy ki nga xam ne moo xalifay Cheikhu Tijaani, moo doon Cheikhu Tijaani. Kooku mooy kan? Mooy Barhama. Kooku mooy kan? Mooy ki nga xam ne mooy borom leer ak borom xam Yàlla goo xam ne gu wér la. Faydu boobu nag mooy faydu bi nga xam ne mooy faydu Ibrahimiya, ki nga xam ne moo ci suñ xalifa di ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamad Mahi Ibrahim Niass. Ñu ngi nuyu Cheikh Tidiane Aliou Cissé, imaamul akbar, di ko ñaane Yàlla, yal na Yàlla yokk fanam ci zaahir ak ci baatin ci barke Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Ñu ngi nuyu suñu porte parole lu pays mu Cheikh Mouhamadou Mahi Cissé, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla kattanal ko ci zaahir ak ci baatin ci barke Cheikh Tidiane. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu sama buntu ci Yàlla, Mawlana Baye Demba Sy, ñaan Yàlla, yal na Yàlla sàmm ko, yal na Yàlla taxawu ko ci zaahir ak ci baatin ci barke Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Kon ba léegi rek ñu ngi woon ci ki nga xam ne moom mooy Cheikh Tidiane, nga xam ne waxoon naa fi démb ne ñu ngi waaj li nga xam ne moom mooy kat mi am bi. Kon fan yi fan la yoo xam ne yu ñuy fugla la Cheikh Tidiane, fan la yoo xam ne yu ñuy waxtaanee Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Kat mi am boobu nga xam ne bu réeroon la ba suñu sëriñ Mawlana Cheikh Hassan Deme radiyallahu taala anhu moo ko feeñal, commencé di ko màggal fee ci Medina. Boobu ba léegi ñu ko fay màggal, ba léegi mu tasaaroo fu nekk ci àdduna bi, ñu ko fay màggal. Cheikh Tidiane moomu commencé woon nañ di ci wax démb ci li bàyyi waxoon ci moom: ma ba'da rusulin wa sahabin mislu marqaati Cheikh Tidiane maxtumi wilayaati. Ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saaba yi ak yéeg ci Yàlla, kenn melu suñu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ci yéeg gi nga xam ne yéeg na ko ci Yàlla. Cheikh Tidiane moom nga xam ne mooy kii tëj bunt bi nga xam ne mooy buntu wilaya. Bàyyi teg ci bil xay bi xat faadal, dégg nga, xat faadal axtaabu bi tubqihim min dal humaami faridan fil maqaamaati. Bàyyi mu ne ci xaybu la Cheikh Tidiane rawee ñëpp, dégg nga, moo leen borom tarixa yi ci xaybu la leen Cheikh Tidiane rawee. Dégg nga, suñu mbër moom nga xam ne mooy Cheikh Tidiane, bàyyi mu ne faridan ku wéet la ci li nga xam ne mooy maqaamaam, ci maqaama bi nga xam ne Cheikh Tidiane moom la yor. Ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saaba yi, Cheikh Tidiane maqaama bi nga xam ne Yàlla jagleel na ko ku ci wéet la. Wax naa la démb ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu maqaamam yooyu ngay gis mooy maqaama yi nga xam ne yi ci gën a siiw mooy maqaamay xatmiya ak maqaam bi nga xam ne mooy katmiyatu bi nga xam ne moom la ñuy waaj a dem nii. Maqaamay xatmiya mooy maqaama xaatimatu wilaayatu muhammadiya bi nga xamee ne ci la nekkee xalifaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu nekkee xalifaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maqaama boobu nga doon dégg Ibnu Arabi al-Atimi ki nga xam ne xutb bu mag la, muy Cheikhul Akbar, ba mu ci yéegee ci la taxawoon ba ne binaa xitaamallahu wilaayati fantaab, ci man ci la wilaaya yem. Kon maqaama boobu ñu jàngee ci ne képp koo xam ne yegg nga ci maqaama boobu rek, ci yow ci la wilaaya di yem. Wax naa la it ne wilaaya boo déggee ñu ne ma ngi yem ci yow, c'est-à-dire, dégg nga, kenn dootul ñëw, dégg nga, sutati la ci maqaama. Képp ku ñëw rek ci sa ron lay nekk. Mboolem turux yi nag, mboolem turux yépp, dégg nga, Cheikhu Tidiane mu ngi leen raw. Kon mboolem turux yépp da nga ci jàngee ne, dégg nga, Cheikhu Tidiane moom mooy moom ba turux tariqa Tidiane ya moom moo féetee kaw bépp tariqa. Moo tax mu wax la ne kullu turuqin aqadayin ni bépp tariqa mu ngi jógee ko ci ñun. Bàyyi wax la ci Cheikhu Tidiane ne mooy barzaqu kullu arifin wa ussulahum, dégg nga, wa yanbuhum wa huwa shamsun. Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu mooy barzaqu bépp aarif, bépp aarif rek mu ne Cheikhu Tidiane moom mooy sa barzaq. Wa usulahum, mboolem fondement bi, mboolem koo xam ne wëlli Yàlla rek, bàyyi mu ne fondement mboolem wëlli Yàlla yi Cheikhu Tidiane la. Cheikhu Tidiane yi wayan bonhun mooy balluwaay bi, wa huwa shamsun moom mooy jant bi nga xam ne mooy leeral, dégg nga, képp koo xam ne, dégg nga, am nga wilaaya. Boo ñëwee nag ci tariqa yi nga gis bàyyi wax na wa xayru kullu turqi bil ijmaahi tariqatu aydan bila nizaahi. Bàyyi mu ne na nga xam ne Tariqa li bi gën ci mboolem tariqa yi, bil ijmaahi, ci mboolem seen bu ñu leen boolee, tariqahu mooy tariqa tijaani, aydan bila nizaahi, dégg nga, ba tey ci lu duut benn peese. Maanaam tariqa tijaani duut doo indi beneen tariqa ñu koy peese ak moom. Waaye bàyyi mu ne tariqa boobu nga xam ne mooy tariqa Cheikh na Ahmad Tijaani radiyallahu anhu, nga xam ne moom lañ tënk ci sa istixfaar, salaatu ala nabi ak laa ilaaha illallah, dégg nga, bàyyi mu ne tariqa boobu daal na nga xam ne moo gën ci mboolem tariqa yi. Bàyyi mu ne wa yastahilu, dégg nga, dafa haram, dégg nga, jumhuha bi uxra, nga boole ko ak beneen, axsir bi qaa'ili bihi fil uxra. Mu ne képp koo xam ne def nga loolu, jàpp nga tariqa bi nga xam ne moom mooy tariqa Cheikh na Ahmad Tidiane, nga boole ko ak beneen tariqa, bàyyi mu ne na nga xam ne buñ demee ba yowmal xiyaam bokk nga ci ñi nga xam ne, dégg nga, ñooy perte. Tariqa boobu mooy ban? Mooy bi nga xam ne Cheikh Tidiane jëloon na ko ba pare ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko: wa man aqada anka daxala janna bila hisaabin wala niqaabin. Yow Cheikh Tidiane, jëlal tariqa bi, waaye nag man ku ko jël ci yow, dégg nga, da ngay gis ne dina dugg ci li nga xam ne mooy aljanna bila hisaabin wala niqaabin. Duñ ko laaj, dégg nga, te bu demee duñ ko hisaab, duñ ko laaj dara, dafay dugg aljanna. Cheikh Tidiane mu ne man rek maay wëlli boo xam ne keroog yowmal xiyaam buñ fa yeggee dinaa dugg aljanna ak samay taalibe te duñ ñu hisaab, duñu laaj. Loolu beneen wëlli bu dul man, dégg nga, amul, man rek maa kii. Moo tax bàyyi mu ne ku jël tarixa Tijaan boobu nga boole ko ak beneen tarixa, mu ne na nga xam ne buñ demee ba yowmal xiyaam di nga bokk ci ñi nga xam ne, dégg nga, dinañ perte. Bàyyi mu ne kazaba wa aftara alallahi ajal, inni aqulu inna zal wird, dégg nga, bajal. Bàyyi mu ne na nga xam ne boo jëlee tariqa tijaani boobu nga bëgg ko boole ak beneen tariqa, bàyyi mu ne na nga xam ne fen nga te kàcc na alallahi ajal, te fenal na Yàlla, kàccal na Yàlla mi nga xam ne ku màgg la, dégg nga. Bàyyi mu ne inni aqulu, loolu maa ko wax, inna zal wird bajal, wird tijaan bii daal lu rëy la. Képp koo xam ne jël nga ko, nga ne wird tijaan bi yaa ngi koy boole ak leneen, wala mën naa ànd ak beneen wird boo xam ne du wird tijaani bi, bàyyi mu ne na nga xam ne daal fenal nga ki nga xam ne mooy Yàlla. Tariqa boobu nag nga xam ne mooy tariqa tijaani, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, dégg nga, sut gim sut, dégg nga, wëllu Yàlla yi, moo tax tariqaam bi sut mboolem tariqa bi nga xam ne mi ngi aju ci moom. Maa faada min zaati rusuli laa muhisha lahu min zal humaami fa yuxti ahlul faydaati. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, bàyyi mu ne amul lenn loo xam ne dina jóge ko ci pays yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp loo xam ne jóge na ci pays sax di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn du ko takk, kenn du ko dékku, du dut suñu mbër mi nga xam ne moom mooy Cheikh Tidiane. Fa yuxti ahlul faydaati, Cheikh Tidiane moom nga xam ne moom mooy tëbb, dégg nga, ñooñ faydu yi. Képp ko am faydu rek, mun Cheikh Tidiane moomu moom moo la tëbb. Léegi nag lépp lu jóge ko ci yonent bi, da ngay gis ne amul fenn foo xam ne dina fa jaar lu dul ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Waxoon na ko: kullu ma faada wa barazat min hadratu ilahi talaqat al haqiqatu muhammadiya, wa kullu ma faada wa barazat min haqiqatu muhammadiya talaqatha al hadratu anbiya'i, kullu ma faada wa barazat min hadratu ila anbiya'i talaqatha inni. Cheikh Tidiane mu ne lépp loo xam ne jóge ko na ci pays Yàlla bi rek, mu ne na nga xam ne li koy dékku moom mooy pays yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp loo xam ne jóge ko na ci pays yonent bi, ki fi muy jaar mooy yeneen yonent yi. Cheikh Tidiane nag mu ne bu jógee ko ci yeneen yonent yi, ci man lay ñëw. Ci man nag mu ne ci lay tasaare ko dem ci mboolem li nga xam ne moom mooy alam bi. Moo tax bàyyi ne laa amri haza cheikh ayna wilayatin tafajjara, dégg nga, min bahri nubuwwati shafiya. Bàyyi mu ne sama dund li ma xam ci sëriñ bi muy jëmmi wilaaya, tafajjara, mu ngi génnee ko min bahri nubuwwati shafiya, ci géej gi nga xam ne mooy géejug nubuwa, mooy géejug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Tidiane moom moo ci génnee. Buñ la ko doon misaal, nubuwa bu fekkee dafa nekk pepp dugub, biñ ko jiyee ci suuf, gàncax bi ci génn war a màgg, loolu mooy xaqiqatan jëmmu wilaaya. Waaye nag gàncax bi it bu génnee ba màgg, ba génnee gub, dégg nga, dem ba palpal, am na lu ñuy séentu ci moom. Li ñuy séentu ci moom mooy pepp ñëwaat daal di nekkaat ci kaw palpal bi. Boobu mu nag mooy maqaamay xilaafatu. Moo tax Ibou Diouf doon wax ne ka daan fal di fol di yëpp lootul jëmmam far na feeñ, dégg nga, mooy ki nga xam ne mooy Cheikh Tidiane, Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Kon bu ko defee, comme niñ doon defee waxee démb rek, minutes yi jeex na ci liñ ñu may ci Cheikh Tidiane. Kon ba suba ak jàmm rek, incha Allah, ñu ñëw continuer ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp, comme ni ma ko daan waxee. Ñi ngi sant Cheikh mi nga xam ne mooy ñëw fii chaque fois di ñu réaliser lii. Ñi ngi sant ki nga xam ne it moo tax ba émission bi mën di am, monsieur Amadou Ndaw. Di leen ñaanal Yàlla ñoom ñëpp, yal na Yàlla taxawu leen ci zaahir ci baatin. May wax ñëpp nag ne seen mbokku taalib boo xam ne bu xeebu moo fi wax, lépp loo xam ne lu mu juum la rek, ngeen jéggal ko ko, te ngeen boo leen ko mënee corriger, ngeen woo ko, ngeen jot ko, ngeen corriger ko. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
تلقاه مني كل روح مجرد صفا.